Jàng ñooñu boo amoon leen loolu doon digal rek moom yan soññee nga leen di def si nga xam day yëngu ci xasida yi.
Ah kay Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi jégaluwaat bu baax. Xañ na kàddu yooyu moom dañ ci jublu soññ suñ bopp, soññ suñ bopp rek laay wax, soññ suñ bopp rek. Waaye li ma wax léegi nii rek, xasida moom damaa jàpp ne ku koy jàng li nga ci sàkk mooy mbégum Sëñ Tuubaa ak ngërëmam ak defar mel ni Sëñ Tuubaa bëgg, waaye bañ cee sàkku ak siiw wala yu demee noonu. Ndax loolu comme li nga wax léegi daa mel ni fi mu toll àdduna fi mu toll nii dem na ba kuy jàng xasaay rek da ngaa jàpp ne da nga war a siiw wala da ngaa war a nangam sangam wala déedéet déedéet. Fi mu toll ñun ñii rek daanaka loolu xasida yi xañ na sax moom biñ ci nekkee yàggul, waaye ñu bari dañ lay jokk di la laaj nan la comme nan nga def ba siiw ak nan nga def ba say jàng dem ci télé yeeg ay ñu bari dañ la laaj sax nan la ma def ba siiw. Waaye yooyu yow ku la ko wax daanaka moom day xeebu ci yow lool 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 lool. Ndax xasida moom ñun ñii comme ni ma ko waxee léegi nii, man mosuma jàpp ne sax daanaka xasaayid yi dinaa ci dem ba ci ba di ci comme àgg ci fii ma àgg ci nii déedéet. Xanaa kay dama ko daan def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek ak ñu ma ko daan defloo xeet yu demee noonu. Moo tax ñu ngi soññ murid yëpp ci soññ bi sama bopp laa koy tàmbalee, ñu fexe ba xasaayid yi moom ñu nekk ci Sëñ Tuubaa rek tax, bañ cee ut aw tur, bañ cee ut lenn, ndax ut ci ngërëm Sëñ Tuubaa ak mel ni ab taalibeem bëgg, loolu gëm naa ne doy na sëkk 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 sëkk. Loolu fi mu toll nii ku jaxasoo ak jànkat yi, man ku mel ni Sëñ Ibrahima mii moo ko masaan laaj may xelal ci xasida yi, daanaka damay soññ ci lu mel noonu. Nga xam ne comme ñun ñi nit ñu koy laaje, moom it am na ay jamono koñ noonu la ko nit ñi di laaje, ndax daanaka moom it am na ñu koy laaj lu mel noonu. Waaye moom lim ñuy soññ mooy xasida yi moom jàppate Sëñ Tuubaa rek tax, jàppate Sëñ Tuubaa rek tax. Kon moom kon ñu ngi ciy soññ ñëpp, tàmbalee ko suñu jëmm yi ba xasaayit yi ñu jëm cee tegu yoon wi tax ñu jariñu ci sëñ bi. Ndax li ma wax léegi rek mel na ni xasida yi moom mel ni Sëñ Tuubaa tax ab taalibe bëgg, gëm naa ne loolu moo ko tax a jóg. Waaye du mbiri àdduna yi, mbiri àdduna yi moom du loolu. Ndax kenn ku si nekk ñun ñi xañ na gis nga ñoo xam ñoo la jiitu ci xasaayid yi fop, ñoo la dàq durus, ñoo la dàq mokkal, ñoo la dàq lu bare bare bari, te xañ na boo dee xool kenn xamu leen sax. Kon ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo sóobu xasida yi, bu ñu àdduna fëkk ba nga xamante ni dañuy yi xew nii dañu sonal, déedéet. Nañ fexe rek ba am mbégum Sëñ Tuubaa, ku ko ci am doy na sëkk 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 sëkk. Waaw, yeneen yi yëpp moom daanaka dafay des rek. Moo tax nañ ci góorgóorlu ci sellal gi, taxoog teggin yu wér a wér a wér. Ndax damay faral di wax loolu sëñ bi di wax ci Masaalik naan alhamdulillahi lazi minna talab iqlaas saxin wa muraaxatil adab. Xam sellal googu sëñ bi di wax ak sàmmonteegi teggin, loolu yi nañ ko sóobu ci xasida yi bu wér a wér a wér, nga xam ne luñ ko fonk rek ñu xeeb ko. Ndax sëñ bi loolu moo waxan ni xasaayit yi jamono ngi ñëw dana yomb nii kayiti xibaar yi, kayiti journal ni mu yombee, waaye boobaa nag mu ni njariñ li maa ngi ko denc ci fonk gi laa ko denc, ci fonk gi laa ko denc. Moo tax li mat a gëstu nag mooy ana sëñ bi nu mu jàppe woon xasaayit ba murit yëpp sóobu ci loolu. Ndax fi mu toll nii ku bari looy teew ci bisi xasaayit yi nii, yow xañ na danga gis ñoo xamante ni dana naqari sa xol te doo ko sañ wax ndax ab dong rek nga. Waaw, ndax ab dong rek nga. Waaye ñu bàyyi xel comme sëñ bi nam doon dundi xasida, ndax moom de moom rëy na ci moom lool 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 lool. Ndax lu mu dem ba àgg ci nii jàpp leen ko, ndax wuutewul ak may dagg sama yàpp yaram leen ko jox. Waaw waaw, ak yeneen ak yeneen karaamati xattu yi dégg yu bare bare bare, ak xam li nga xam ne lépp ci la ne. Ndax ni farra li nazmi wa li nasri kullu ma farat ilayhi al awliya wal ulama. Xam nga loolu moom dara génn ko. Li nga xamante ni waliw yeeg ay borom xam-xam yi ñu xam yàlla lañ daan daw di ko uti, bu ne loolu lépp daw na uti sama xasida yi. Kon ñun moom buñ jotee war nañoo xam ne jotuñu ci loo xamante ni àddunaa ko tax a jóg. Waaw, loolu rëy na lool. Kon moom la sëñ Abdoulaye doo xam ni ak mbaax ko Sëñ Tuubaa, waaye bu dul woon ak mbaaxam ku du doom amoo daraja jàng xasaayit. Kon ñun nag bu ñu taw fee xalee ñu koy jàng.
Jomb gi ñu jomb nag war nañoo góorgóorlu ba fonk ko fonk goo xamante ni nii lu ko waay fonk mu des, ndax moom de fonkoon na ko lool. Sëñ bi da ngay dégg ñuy wax ni xalima gi muy bindee rek daaw ko teg ci suuf, xalima gi muy bindee daaw ko teg ci suuf. Xasaa it yi ku ne xam na ni ak téereem yi ci kaw la ko daan teg, ci kaw yi lal di tëdd ci suuf. Ku koy jàng daanaka mu boole tàggale ko.